Dikkati naa. Wolof Njaay dafa ne ku yoddu sa xët. Critique yéen kaay naan man Sénégal waajal na leen Sall ngaari lam tooro buur géde ay toxoom, ndax président Macky Sall nag yootatul fi mu ne nag ci tànkuk ñaan ñu ñetteel bi mandat la nekk. Yéen kaay bi naan man ci njekk rek, ci njekk rek la ko Sall di ñaane fi mu ne. Le Soleil naan ku wax feeñ, waaye Sall day la mu bëgg wax sénégalais yi léegi mu leer. Vox Populi naan leer na ba nuppi kay, ndax président Macky Sall ma nga naan leen dañuy roñ-roñi wutali ndam la 2024, te fan yii ma ni la dinaa wax ak sénégalais yi. Walf Fadjri naan kon kor Marème Faye Sall bitim réew la waxeeti. Réew mi quotidien naan la mu wax mën ngeen cee sukkandiku, naan président Macky Sall mësta jegee nag waaw gi nii. Tribune yéen kaay mel ni ku naan kon wax ju yegg nag dafa am ñu ko moom. Président Macky Sall mësta waxe lu leere nii. Moo tax yéen kaay bi nag sukkandiku ci xamal ñu ne président Macky Sall day daal dinay déclarer candidature am ca Paris. Sall samp na ndëndëm roñ roñi jëm fan xanaa ca présidentielle 2024 bi wuti troisième mandat day bokk, te naan leer na ma ni ndam li mi ngi suñu loxo. Vox Populi naan attention, waxul man de, ñun la wax. Tribune yéen kaay naan kon ma ne la jëlal lees waxul. Sall nee na ndam laa ngi suñu loxo, ñun mooy ñan, te naan li ñu fi liggéey nii lépp dana tax day askan wi wóoloo tuñu joxatuñu beneen mandat. Lee fa yéene kaay naan kon benn jéego benn kese moo des. Moom président Macky Sall nag daal dina sénégalais yi léegi candidat la. Le Témoin yéene kaay ak L'Observateur naan kon Sall day bu ne candidat la bu mu bett kenn, ndax dialogue politique bi nag waxtaane nañ 11 ponk. Am na ci ñeent yoo xam ne amuñ ca saafara. Bokk na ci nag ñetteelu candidature bu Sall ngaari lam tooro buur géde boo xam ne nee ñu nag dañuy bàyyi Conseil constitutionnel mu daal di kupp ci digg bi. Le Témoin naan lu ñu kupp kupp jàppale ni Khalifa Babacar Sall ak Karim Meïssa Wade daañu bokkaat ci élection yi. Tribune yéen kaay naan man riigal sa baaraam foofu ma ñëw maa ca ëpp doole. Le Témoin ne ko waaye balaa ngay dem yóbbaaleel ni Idrissa Seck it Sall gën na dëgëral taxawaayam ci chef bu opposition bi. Le Quotidien, Le Quotidien naan man président Macky Sall day ma ne la ndëndëm gii même bu ko ñaanee ci njëkk ay ñoñam ci boppam ña ngi ko cay jàppale. Yéene kaay bi naan man jiital AIBD Abdoulaye Dièye ma ngay bëmax président Macky Sall naan kon yow la ñu wóolu, yaay sunu candidat. Lu toll ci 1 million ci xaatim, Abdoulaye Dièye naan daañu ko am fii ak suliet daar daar nii. Am nan lu toll ci 800,000 ni signature di xaatim yoo xam ne ay sénégalais képp kese ñoo ko def. Daal dina nag bëgguñu kenn ku dul président Macky Sall nekkaat candidat. Abdoulaye naan sénégalais yee wax ñoo bëgg, te sénégalais yi ñoo ñaan Sall ngaari lam tooro buur géde mu sampaat ndëndëm ci mim réew, ndax nag xaatim nañ ko ci lu toll ci 800 000 personnes, ñu war a jëm ci 1 million fii ak suliet. Tidiane Sambali ci Le Regard yéene kaay naan xam nga yenn yi moom ay caaxaan la. Bu ñu demee ba benn opposition taxaw naan président Macky Sall dañ koy jogot jogatee génnee ca palais bee bu nee candidat la, lii ma ni ay gént la. Moom président Macky Sall nag mooy sunu candidat 2024. L'Exclusive yéene kaay naan man gaa yaa ngay jor xeer ñay bëgg déloger Sall ngaari, te naan ña wax lii démboo démb ci caaxaan dong la ñu nekk. Ma ni amul kenn koo xam ne sax xalaat wala sax sañ-sañ wala sa capacité may na la nga ni da ngay jëlee Sall ci palais boobee naan da nga koy génnee. Opposition bi nga xam ne fi mu ne kàddu yooyee la ñuy yëkkati dañuy gént, dañ yeewu. Sàmbali naan bu kenn nax kenn, déloger président ci palais mënta nekk ci réewum Sénégal, te ña koy wax xam nañ xel ne mënta nekk, ci gént képp kese la ñu nekk. Waaye jëlee président Macky Sall ci palais boobee bés bu taxawee ni day sampum ndëndam, ma ne la gént mënu koo rëy. Le Quotidien, Le Quotidien naan man li rëy li am ci réew mi de mi ngi Karim Meïssa Wade nag dañuy ubbi waat procès, ndax nag am nag déggoo goo xam ne day daal di tëralaat doxalinu CREI yi. Mimi Touré naan sénégalais yee ñàkk kese de képp lu toll ci 138 milliards yi nga xam ne moom Karim Wade yorel na ko Sénégal moo nar a tàbbi géej fa yàllaahu. Tribune yéene kaay naan kon Khalifa Karim Meïssa Wade kay ñoo ca yam, def nañu seenug dil, waxtaan ci seenug biir, tuddee ko ab dialogue boo xam ne dañ ca jaare nag caxat caxatee yoonu réewum Sénégal na muy doxee, ndax yoon bu tëralee daan ay nit ay article taxaw ne ñii mënuñoo bokk ci élection, ñu gëlëmal xel yi, fowee xelu askanug réewum Sénégal fa yàllaaxu. Ñaar ñoo xam ne yoon nee woon na leen yéen a jël alaluk askan wi, ñu jël leen yóbbu leen ci palais président Macky Sall bee, ragg leen, setal leen ba nu set, dugalaat leen ci làngu politique gi naan leen mën ngeen dem. Mimi naan ci Le Témoin lan moo tax Karim mën a bokk nag te Ousmane Sonko mënta bokk? Tribune yéen kaay naan kon ma ne la beneen laaj a ngi nii. Sénégal waxtu wi nga xam ne sàcc nañu ay milliards ci fond force Covid 19 bi, waxtu woo xam ne xale yi nee ñu siiw amum xëy, waxtu woo xam ne dund gi cher na lool, góorgóorlu nekk di taaba taaba nekk ci coono yoo xam ni maar day taali. Réew mi nag gisuñu lenn lu ñuy def lu dul ku ñu yoreel 138 milliards ñu ne ko jéggal nañ la, demal toog. Mimi Touré ci Le Témoin yéene kaay ne ma ne la lan moo tax Karim mën a bokk te Ousmane Sonko mënta bokk? 24 heures yéene kaay naan man diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall day fa mu nar a jëmee sénégalais yi la kenn xamul. Ñoom ñaar nag ku ci nekk narta bàyyi la mu jàppal moroomam. Diggante nguur geeg opposition bi di yekkante loo xam ni jaxan na ma la fas yéene dugal réewum Sénégal ci guuta goo xam ni maar day taal.
Dakar Times naan kon guuta goo xam ne nag ay terroriste di samba booy ak nitu fitna dañ ci daal di profito, fas yéene nag caxat-caxatee Sénégal ak moomeelam. 24 heures yéene kaay naan kon ba fan la nu nar a jëm ngir jàmm ak dal gi nga xam ne moo nekk ci réewum Sénégal, ñu nar koo salfaañe nii rek ci ñaar ñoo xam ni daal ku ci nekk am na loo bëgg ci réew mi. Mimi ci Le Témoin yéene kaay naan leen dama ne ku waxul dëgg wax safaan wa, ndax fu tooñ fanaan dëgg dana fa yendu. Lan moo tax nag ñu bàyyi ñenn ñi ñu bokk ne Ousmane Sonko mënoo bokk? Tribune yéene kaay naan en tout cas ci coowal Sonko li moom président Macky Sall day am na plainte boo xam ne ña ngi ko dippee crime contre l'humanité, ñu war ko ko jébbalee nag ca Cour pénale internationale ngir mu topp Sall ngaari lam tooro Bourguédé. Le Quotidien mel ni ku naan maan ay ñoñam day fi mu ne bul faale lañ def loolu lépp, sampaat Sall ngaari lam tooro Bourguédé. Abdoulaye Dieye nga ca wut ay signature, Pape Modou Fall nekk ca fooraay bu Jurbel defal fa sàmmkat yi nag ab fooraay boo xam ne maar day taali. Te lii lépp nag ci politique sociale bu président Macky Sall la daal di bàyyeekoo. Tribune yéen kaay naan kon terewul day xar yi lu ñu ñëw ñëw, askan wi ci boppam fi mu ne luñ leen jëndee la ñu amul. Réew mee miti, réew moo xam ne L'Observateur ma ngi may xamal ne ñi war a opérer ci Sénégal tiit nañu, jaaxle nañu, ndax produit yi ñuy defaree anesthésie si boppam moo manqué ci réew mi. Libération yéen kaay mel ni ku naan man ku tiitul de tiit jot na. ASP bii di Barthélemy Diatta te mu réeroon ay mbokkam, ndeke yoo ay weer a ngi nii ñu door koy bal ba mu tooy xepp daal di faatu ca saasi, cib àll la ñu ko fekk. Barthélemy mii nag ay waay fippu la ñu ne woon ñoo ko jëloon ca Casamance. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.